Ñu tàbbi ci li nga xamante ne nii moo jëm ci lii kii di maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop moom, ginnaaw yi ñu toll nii mu ngi ci loxoy takk der yi nga xam ne mooy sûreté urbaine, ginnaaw bi nga xamante ne jot na convocation depuis démb. Lañ yëg ne maanaam placé nañ ko ci jamono ñu toll nii li ñuy ooyee en garde à vue. Mu war a nag jàkkaarloo ji ak procureur pour mu war ko déglu. Waaye daal ci ndigalul procureur nee nañ dañ ko placé gum li nga xamante ne nii moo di garde à vue pour déglu ko. Mais nag ci bu ñu sukkandikoo ci li tukkee ca enquête ba, nee nañu moom wax yi mu waxoon maintenir na ko ba pare gën a dëggal la nga xamante ne waxoon na ko. Lii mooy kàddu yi nga xamante ne maître Moussa Diop wax na ko. Ginnaaw gi nag fi mu toll nii ñu ngi xaarandi mu war a jàkkaarloo ak kii di procureur pour mu déglu ko, ñu xam ndax ñu ci la ñuy xam ndax dañ koy bàyyi wala dañ koy placer sous mandat.